Moo tax su ma déggee keroog ndeysaan Cheikh Ahmed Cissé mi ma koy wax, liiru Jaañ la xawma, di ko fekk foofu daa di ko saaga, man loolu daf may jaaxal. Te xam naa ne Cheikh Ahmed moom ku mën a muñ la, parce que liiru deseetul doole, liiru jeexal na bu yàgg. Mais Cheikh Ahmed Cissé xam naa ne dafa mën a muñ. Waaw, ku mën a muñ la, man loolu daf ma jaaxal. Billaahi, dafa mën a muñ. Cheikh Ahmed Cissé ku mën a muñ la, parce que yow magum jëmm fekk la nga toog mu di la saaga pour lan, au nom de quoi? Loolu fu mu ko teg, fan la ko liiru teg? Surtout rawatina ba Amérique, réew fël-fëlaale boobu, réewu defante boobu noonu mu nekkee fa, loolu am na loo xam ne dafa ñaaw, c'est vraiment honteux. Barke Sidi Ibrahima Fall dafa ñaaw, dafa ñaaw. Waaw, dafa ñaaw trop, parce que Balla Gaye nu mu mel rek ñoom Aziz Ndiaye la, ñoom ñoo ko ngemb. Ñëpp xam nañ ne Balla mënatut, Balla jeexal na bu yàgg. Balla waxoon na leen ko fi, Balla waxoon na leen ko fi, neewoon neen leen su ngeen ma joxaatee buri bàcc li ma bëgg yëpp sama àdduna am naa ko. Kon kay jeex na. Ban ko mayee buri bàcc li la Balla Gaye jeexal, freiné na bu yàgg. Waaw, la freiné na bu yàgg. Moo tax Cheikh Ahmed Cissé li ma ko wax dégg na ko. Waaw, ay liiru yi dun sa morom. Yow bi nga nekkee Sénégal sax doo moroomu liiru, sàkkantuma nga nekk ca Amérique googu doo moroomu liiru. Liiru day xëy di wayaan rek, yorul ñaari salaamaaleykum, dërëm yoru ko. Liiru xëyut gontut. Waaw, day xëy di wayaan rek. Waaw, mbërëm bii Balla jeexal na, jeexal na ca jeexalu njëkk ya. Siteu ko mën fuuf, Siteu mën ñaari Balla Gaye. Moo tax waa Géejawaay moom bu yeboo nan xaru, nan xaru. Man Mara du Peuple maa ko wax, Géejawaay bu yeboo ñoom nanu xaru. Waaw, nanu xaru. Ñaari Balla Gaye Siteu leen mën, du seen morom, du seen morom de. Lu leer laa la wax. Te li may wax nii ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom Baye Ndiaye xam nañ ci dara, mais dañuy forcer te forcer baaxut. Lamb ji ñàkk nañ ko, génn na seen loxo ba pare, dafa génn seen loxo. Ndax bu dee maire bi, président bi mooy Modou Xarañ Lo, bu dee promoteur bu mag bi moom mooy Mansour Ba, parcelle la dëkk. Kon Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye dañuy forcer rek, mais xam nañ ne ñoom pare nañ ci làmb ji, jeexal nañ, amatuñ ci dara. Balla seen mbër mii ñuy ngemb bu yeboo ñu teel koo bàyyi, te xam ne Balla moom mënatul daal kenn. Waaw, Balla rek mënatul daal kenn, lu leer laa la wax, mënatul daan de. Bis bu ko Siteu jàppee di ngeen xam ne lépp dëgg la, te man maa leen ko wax tey, te combat bi ñëw na ba pare, li ci des bëreetul, li ci des bëreetul de. Te lu ma leen wax rek sénégalais yi, bu yeboo ngeen takk ko téere, lu ma leen wax bu yeboo ngeen takk ko téere. Bu dee ay supporter, Siteu ko ëpp supporter fuuf, moo ëpp supporter Balla, moo gën a xew Balla, moom la xale yi di topp, moom la xale yi di déglu, parce que Siteu gën a féete xale, Siteu mën. Lu leer laa leen wax. Waaw, Balla na may sa Sa Thiès, lii mooy dëgg. Ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom Baye Ndiaye seen xaalis bi ñu yor nan ko jàppalee kii nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Avenir la, Sa Thiès avenir la. Waaw, Fama Lo nuyu naa la, Fama sama xarit bi, Fama ci mën de, Fama namm naa la nag. Waaw, message ma laalal message bi rek mu ñëw, namm naa la de Fama, sama xarit bi moo ci mën de. Fama, ay jigéen ju am jom la, macha allah. Fama moo ci mën de. Ma ne Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye nañu jàppale booy bi Sa Thiès, nañu jàppale booy bi Sa Thiès te bàyyi Balla, te Balla xam ne Balla moom jeexal na, Balla moom mënatul dara, dara la Balla mënatul. Combat bii ak Siteu day forcé mais du dem. Siteu mën ñaari ball, loolu nga neexut a dégg, man maa leen wax loolu, te li ma leen wax bu yeboo ngeen takk ko téere. Waaw, ak Fass mii tamit, waa Fass nga xam te ne moom lañ teg ca kanam, bu yeboo ñu folli ko te jël wes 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 ci mën de. Tigre de Fass booy bi moo ëpp avenir fuuf. Kon booy yi nga xam ne dañuy dem ba Grand Théâtre di fa xeex jaru ko. Nan ngemb booy bi, jàppale booy bi wes wes, te xam ne wes wes a ngi ñëw. Adama mënatul daan kenn, Ada pare na ci làmb ji, parce que dafa am loo xamante ne su la xasee raw jeex na. Dafa am loo xamante ne bu la xasee raw jeex na, te Ada dafa fooyee carrière am, da cee fo, te xale yi fowuñu. Liis Njaago boo ko gisee xam ne xale bu fees dell la, dafa fees.
Bu jàppee Ada dina ko duma daan ko. Moo ko gën a féete xale, moo ko mën, moo ko ëpp doole. Loolu dafa leer. Loolu moom kenn waxatul wax ju mel noonu. Waaw, xam naa ne nag supporteru Ada Fass yi loolu du leen neex, mais man dëgg rek laay wax. Liss du moroomu Ada. Liss a mën ñaari Ada laa wax, Liss Ndiago. Waaw, lii ma leen wax du waxu farfarloo, parce que man faralu ma leen. Man Parcelle laa dëkk, doomu Parcelle laa. Modou Xarañ Loo laa faral, le roi, le papa, moom laa faral. Mais damay wax li nga xamante ne nii mooy sama gis-gis, te loolu la ponkal yu bari gis. Lii la ponkal yu bari gis. Moo tax maa ngi dégg sa Ahmed Cissé ne moom dafa teg ci Balla Gaye. Yàq nga ko. Siteu dina ko duma daan ko. Waaw, bu yeboo moom nga teel a jël sa xaalis, xam ne yaa ngi sànni sa xaalis. Xaalis bi fi nga koy def, yaa ngi koy sànni, yaa ngi koy sànni, baaxut. Teelal téye sa xaalis. Siteu mën de, Siteu mën Balla fuuf laa la wax. Dun sax benn ñoom ñaar. Siteu li mu entraîné jamono ji xajul ci Balla Gaye, xajul ci Balla. Balla fi mu toll nii fuusaa la. Balla fuusaa la de, dafa jeexal tàkk. Boo xoolee Balla xam ne biir rek la defee, mais Balla jeexal na, dafa jeexal. Man nga maa leen wax loolu. Képp koo xam te ne yaa ngi teg sa xaalis ci Balla, mooy que ne sànni nga ko, yaa ngi koy sànni, yaa ngi koy sànni de, yaa ngi koy sànni. Balla jeexal na ca jeexalu njëkk ya. Booy beeku mën fopp, lu leer laa leen wax. Booy bi moo mën ñaari Balla, dunu benn. Waaw, moo ko mën de. Bu yeboo kuy teg na nga teg ci Siteu, tegal ci Siteu. Tarkindaa yi, booy tarkindaa yi ñoo mën, ñoo ëpp doole. Wax naa leen ko de, booy tarkindaa yi ñoo mën, ñoo ëpp doole. Siteu ci buntam la tollu. Waaw, fi mu toll ni daal xam naa ne ay Balla Gaye, ay ñoom Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ay gàllaaje leen dese, ay gàllaaj dong fi mu toll ni moo leen dese. Waaw, mais jeexal na. Ñoom xam nañ ne ñoom personnellement pare nañ ci làmb ji, comme ni Ada Fass xamee ne pare na ci làmb ji. Fi mu toll ni ay reliquat am lay jël, day lekkantu xaalisam nii rek, mais bu ci paree pare na. Mais lu leer laa la wax. Waaw, CS ba sama waa ji, nuyu naa la bu baax a baax, maa ngi lay ziar. Balla du mo ba Siteu du moroomu Balla ci jamono yii, guddi yii. Balla li muy def def na ko pare. Nekk na fi roi des arènes, nekkaat ko fi, yaa ngi may dégg. Jeexal na, dafa jeexal tàkk. Kon bu leen rey seen bopp ci Balla, wala ngeen di jël seen xaalis teg ci Balla. Cheikh Ahmed Cissé nga yow laay waxal, bis boo jëlee sa xaalis bi nga ne 3 millions moom ngay teg ci Balla, dee nga. Waaw, dee nga de, dee nga laa la wax. Siteu mën fuuf, jëlaatal sa xaalis. Waaw, ni Liss Ndiago mënee Ada Fass ñaari yoon, noonu la Siteu mënee kii nga xamante ne moom mooy Balla Gaye. Bu boo nga teel a jël sa xaalis, te looluy dëgg. Boo ko jëlul da ngay perte. Dafa am mbër yoo xam ne dañoo jeexal ay fi mu toll nii, dem nañ ardo bu yàgg, mais dañ fiy nekk di lekk seen xaalis. Am na ci ñoo xamante ne xëy na dañuy tabax ay kër eggagut, ñuy jël kër yi, ñuy jël xaalis bi fi mu toll nii di bëre, di mën di fay, di mën di defar seen kër yi. Mais jeexal nañ, amatuñu doole yi bëre, amatuñu kàttan bëre. Bëre doole koy def, te Balla amatul doole. Boo ko xoolee xam ne amatul doole, puusaa la fi mu toll nii, jeexal na tàkk. Waaw, yaram bee fi nekk nii ak karkaas bi, boo ko gisee yaakaar ne mooy loolu, fekk ne doy na waar, jeexal na bu yàgg yàgg. Li ma leen wax nag, bu yeboo ngeen takku téere. Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye ñoom ñooy forcé, mais xam na ne booy bi jeexal na, mënatuñ ci dara. Waaw, Siteu dana ko duma, dana ko daan. Loolu moom man maa leen ko wax, te bu gënee jege si waat dinaa leen ci indil firnde yu leer naññ ba mat sëkk, ngeen xam ne li ma leen wax nii dëgg la. Waaw, moo ko mën ñaari yoon laa la wax. Ni Liss Ndiago di def Ada Fass, nu ko raw Siteu dana ko def Balla Gaye. Man maa la wax loolu. Xam nga Siteu moom, Liss moom fi mu toll nii, ku ko xool xool Ada, da ngay xam ne lii du combat. Lii moo tax booy yi di indi xeex ak xuloo, parce que xam na ne dañuy perte combat bi. Jouru combat bi ñoom xam nañ ne ñoom dañ koy daal di perte. Waaw, dañuy perte combat bi. Combat bi du seen combat, moo tax ñuy indi coow. Mais signature de contrat rek jarul xuloo, jarul xeex, jaru ko. Parce que yow da nga indi sa mbër, kii indi mbërëm, ngeen war a mën a toog, ñoom mbër yi jàkkaarloo. Yow bëre woo, bëre waanoo, mbër mi mooy bëre, mbër mi encaissé na li mu encaissé, moom mbër du la ko jox. Mosoo leen gis mbër encaissé jël staffam jox leen xaalis 5000 sax duñ ko mos. Junni junni sax laa la wax, staff bi duñ ko mos. 2500 sax, ki gën a rëy ci staff bi du laal 2500. Bu dee yéen xamoo leen mbëri, man maa xam mbëri, xam jikkoy mbëri. Yéen xamoo leen mbëri, man maa xam jikkoy mbëri, parce que man dama ci am ay xarit. Mbër Sénégal du bokk, du joxe, xamuñu loolu. Mbër moom day encaissé rek. Waa léegi yow bëri woo, bëri waanoo, doo bàyyi mbëri, wala boo leen bàyyiwul nga bañ cee xeex. Loo ciy xeexee? Ah, ñu la ciy jàpp ak wala ñu la ciy gaañ ak wala nangam wala nga gaañ ceeg yooyu, loo ci def doo ci am ndam di. Boo gaañee doo am ndam, bu la gaañee doo am ndam. Kon lu ci jar xeex? C'est pas la peine, jaru ko. Yóbbul sa mbër rek nga dem toog. Ah, bu sibile jotee nga sibile, ñëw toog jàpp sa njàmbur. Jarul cokkaas kenn, bàyyi mbër mi, mbër mee war a bëre, mbër mee war a xeex. Mais loolu jaru ko, jaru ko de. Man maay wax ak yéen, man xam nga ne kuy bëgg coow ci réew mi man lay jàppale, kuy am fit ci réew mi Sénégal man lay jàppale. Mais man dafa am yoo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, nekkuma ci, parce que yooyu affaire bandi salte la. Bandi da ngay civilisé. Yéen Ibra Naajo mi ngeen di déglu sax way na ko ba tàyyi. Bandi da ngay civilisé, civilisé. Ah, mais bandi doo salte. Mais forcé bandi moo baaxut, te booy yi dañuy forcé, booy yi dañuy forcé banditisme, mais duñ ay bandi, ay tapet nan. Billahi, bandi da ngay set, civilisé, clean, parce que fit nekkul ci biti, ci biir la nekk. Fit nekkul lu ñuy wane, lu ñuy jëf la. Fit déggoo ma de, fit nekkul lu ñuy wane, lu ñuy jëf la. Kon jarul forcé bi, bàyyi leen forcé yi, forcé bi baaxul. Bandi kenn du ko forcé, billahi, kenn du forcé bandi, baaxul. Waaw, bandi kenn du ko forcé, da nga koy dund intérieurement, mu nekk ci yow. Boo demoon fi mu toll nii ci kaso yee, fi mu toll nii, bandi salte yee gën a sonn, bandi salte yee gën a sonn. Billahi, bandi salte yi non seulement bu leen policiers yi jàppee dañ leen di dóor dóor ban sonn, ah, duñ leen yóbbu hôpital, buñ demee 100 mètres gën a sonn. Waaw, mais bandi civilisé yi non, duñ sonn, déedéet. Boo demee 100 mètres da nga fay fekk ay bandi yu mag di sañse lu rafet, ah, di xeeñ lu neex, toog jàpp seen njàmbur, civilisé ba pare, nekk ci jàmm, nekk à l'aise, ñu jox leen ay place yu baax, parce que loolu ñoom ñoo ko imposé. Loolu mooy bandi. Mais bandi du yii, loolu du banditisme. Man xam nga ne kuy bandi ci réew mi man ngay jàppale. Man sañ naa def lu ne, mais c'est que da di problème bi, yenn yu mag yi duma ko def. Man damay def yu ndaw yi rek di naxante. Waaw, man damay naxante rek. Waaw, mais yu mag yi duma ko def, te am naa fitu def ko, am naa sañ-sañ bi, mais da ngay naxante. Sénégal la, da ngay naxante rek. Waaw, yu mag yi kenn du ko def. Am na ñoo xam ne ëpp naa def, da ngay naxante rek. Waaw, mën nga nekk sàcc, xam nga. Waaw, di naxante. Waaw, bul agressé ak arme. Yaa ngi may dégg? Ah, bul yor arme. Waaw, yow del naxante rek. Waaw, boo jekkoo na dem, boo jekkuwut bu coolee bàyyil, bul yor arme, naxanteel ba génn ci. Waaw, parce que réew mi moo demee noonu. Yow da ngay sàcc lu ndaw, ah, ñu tëj la cay at. Nga gis ku sàcc lu mat lu bari, ah, ñu tëj ko 3 mois. Kon kay du ngeen use seen bopp yi, seen mind yi nag, ah, du ngeen use seen mind yi. Loolu mooy dëgg. Ah, bàyyi ay vol ak arme, agressé, bàyyi yooyu di naxante. Loolu d'accord doon ko, parce que sàcc moom garaawul quoi. Sàcc buñ ko jàppee moom garaawul, penam garaawul. Mais ay vol ak arme, agression, non, yooyu baaxut. Billahi, Sidi Biram Fall, parce que yooyu juge yi duñ ci fo, duñ ci caaxaan. Te kaso yi dafa metti, parce que liberté dafa neex. Yéen xam ngeen ci dara.
Liberté dafa neex. Barke Seydina Mohamed. Mais kaso yi dafa metti. Non seulement fees na, garde pénitentiaire yi ay jàmbaar nan, xamuñu fu ñuy def prisonniers yi, dañ koy gérer noonu à leur manière. Mais la fa nekk dafa jéggi dayoo. Gisoo leen Azoura Fall xanaa bi mu ñëwee dafa fanaanee taxaw bu bët set. Koo xamante ni yow kilim nga bàyyi, bàyyi sa néeg kilim, bàyyi sa oto kilim, nga ñëw biir Rëbës, danga fay teel a agsi nag, parce que Rëbës moom ñu fay ñëw ñëpp di fa dem, 6 heures lañ fay dugg, parce que tribunal moom day teel a wàcc. Tribunal moom kenn du fa téye nit ba yenn heures yi. Waaw, 6 heures nga fay ñëw. Ba mu fa ñëwee 6 heures bala ñu koy maanaam bind, remplir ko, xawma la ñuy wax, ak fouiller ko, simmi ko ak yooyu, daanaka 19 heures day jot, 20 heures timis. Heure timis la fa Azoura ñëw, chambre 14, heure timis la fa ñëw, taal taxaw ba bët set. Te boobu néeg boobu mi ngi woon ci 177 personnes. Lii kay maa fekke. Xam nga booy wax di nettali moom dangay nettali loo fekk. Chambre 14 boobu, chambre 14 boobu mu nekk ci la booy Modou Lo moomu ki rey Aziz Dabala, chambre boobu la nekk 14. Man fa laa rentré, dama fa xëy fanaan, ñu yóbbu ma beneen chambre. Man fa laa rentré chambre boobu. Booy bi rey Aziz Dabala, bi ma ñëwee dugg ci chambre bi, ñu ne ma booy bii moom moo rey Aziz Dabala, mi ngi nii. Ma xool ko muy moom, sama xel dalut, ndax ma ne booy bii li ma wax ci kaa bi ñoom ñëpp, li ma ci wax, wax a wax a wax a wax ba ne xaw booy maag yow tey ñu war a bokk jeel bi, war a fanaanandoo rasoir big yii, mbaa booy bi du ma rendi su ma tëddee ba guddi. Sama xel dalul. Barke Seydina Mohamed, li may wax pénitentiaire yaa ngi may déglu, prisonnier yaa ngi may déglu, parce que ñoom dañuy seetaan laay fi. Li may wax nii ñoom ñi ngi may seetaan parce que dañuy seetaan laay fi, dañuy yor téléphone. Waaw, dañuy yor téléphone di seetaan laay fi. Pénitentiaire yaa ngi may dégg, xam nañ li may wax baax, ñu ngi xool laay fi. Billaahi, ma ñëw dugg, booy na ma fekk booy baa nga toog ne sama ginnaaw, daan ne copp yor briquet di taal. Ma waxtaan ak gars yi homme de chambre noonu ba ci kanam, comme ñoom xàmmee nan ma, dañ may seetaan, dégg sëñ Bada Kéemaan, ñu ne sa waay yow nu mu demee noonu, yow bi nga nekkee ci biti da nga contre booy, yow li nga doon wax nangam ak nangam. Ma ne ko lan lu ngeen di wax noonu? Ñu ne ma non, booy bi rey kii Aziz Dabala, affaire yooyu ñu doon wax. Ma ne ko non booy, man kaa bi soriwu ma ci. Ma dégg ma ne booy bee rey wala ndës moo rey wala kële moo rey, nii laa toll ci kaa bi, te lii laa leen wax, te noonu la demee. Gars yi ne non, c'est-à-dire d'accord, man leen gars yi, yéen xam ngeen ne man bandi laa, man ci bandi yi laay far, man ci yéen laa far, faruma fenn, yéen xam ngeen loolu, man ci yéen laa far, ci mafia bi laa bokk. Gars yi adhéré ma ne ma waaw d'accord, parce que xam nañ ne man damay xeexal bandi yi, di xeexal jelmaan yi. Billahi, gars yi commencé maa teg nag, ma toog ci lalu chef de chambre bi laa toog, parce que gars yi wër nañ ma di ma bëggee naan i sëñ Bada Kéemaan ñëw na. Billahi, guddi googu duma ko fàtte mukk, parce que xam nga boo xëyee sañse ba jekk dem police war a wuy ji, ñëw ñibbi sa kër, ñu toggal la añ, nga war a ñëw añ sa kër, nga ñëw police téye la ne la doo dem, loolu dafa doy waar.